Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a safoo la Dakar wax 221. Tey nag gis ngeen ne dañuy am entretien spécial wala entretien exclusif ak ki nga xam ne moo di Gaston Mbengue. Gaston Mbengue nag kenn dootu ko présenté fi nga xam ne mooy si réew mi, rawatina si politique, rawatina nag si li nga xam ne moo di sport, en particulier li nga xam ne moo di làmb. Naam nag war nañoo waxtaanee ñaar li nga xam ne élection yi ñu génn, rawatina làmb ji nga xam ne moom moo war a am dimanche. Loolu de lañ war a waxtaanee. Gaston, ginnaaw bi ñu nuyoo, jaajëfal la bu baax a baax, di am mbégte fekk si la fi nga xam ne mooy sa makkaan ngir seet yow waxtaan bi. Ñu bàyyi la ak askan bi nga nuyante ak ñoom.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di dalal, di leen ziar, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu képp ku yeewoo ci Sénégal, képp ku bëgg làmb, muy mbër, di amateur, di supporter, di sénégalais en général. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Jërëjëf, dañ lay jaajëfal comme ni nga xam ne noonu nga ko waxee. Xam naa ne fi mu toll nii waxtaan bi naam waxte yàgg, waaye dañuy dem si li nga xam ne moo waral di actualité bi. Actualité bi du leen lu dul ne élection législative ñu génn tey, mu doonoon loo xam ne ñi fare si kujje gi dañu woon ak lu mënti am dañu am majorité, ñi fare au pouvoir ne ñoom jamono gi njiitum réew mi liggéey na li tax ñu war a ko joxaat majorité ngir mu jeexal mandat. Élection yi bi mu jeexee, nit yi ne dëkk bi dina bëri coow, leneen di sax dina si xew ci démocratie Sénégal. Boobu tey nga nekk si wàllu politique, fi ñu toll nii ban jàngat nga si mën a def, ndax tey Sénégal gën na wane ne réewum démocratie la, te wane na ne moo ngi joxe exemple à l'extérieur.
Effectivement, ni ko waxee noonu la, démocratie moom kenn du ko jàngal Sénégal. Ragal naa ni avant ay affaire politique sax, le Sénégalais a été toujours démocrate. Sénégal élection yàgg na fi, te démocratie dañuy wax, mais tey la sax la gën a yokk ci jamonoy Macky Sall. C'est que nag Sénégal moom il faut moom ay diingananteeg ay sos ak ay waxal nit lu mu waxul ak ay contrante, mais contrante sax contre bañuñu ko, mais haine moo bon. Amee nit haine viscérale mooy mbañeel ci xajul ci sunu biir, parce que ñun ay sénégalais la. Sénégalais yi dañu war a sportif d'abord. Soo juumee ci élection wala nga tooñ ci élection wala nga def ay faay ci élection, da nga koy assumer, xam ni def nga faay. Soo trahir volonté le président Macky Sall, da nga koy assumer, parce que ñi politique ñëpp kenn lañ ci fal président de la République, mooy le président Macky Sall. Mu amee parcelle am daggat ko, ku ci ne mu jox la ci tuuti pour nga jàppale ko. Soo ko jàppalee loyalement et honnêtement ak lu la mën a waxal, mën nga cee génn. Su fekkee nag da ngay tricher wala nga déloyal wala nga arrogant wala nga bañ a faale askan wi, askan wi su wote joxee duñ la faale. Dama lay jox exemple, dañuy wax ni tukulóor yi wala waa Fuuta parce que tukulóor la ñu. Non, c'est parce que dañoo am ay dirigeants yoo xam ni ak lu ñu leen mën a waxal, parce que Sénégal ki fi gën a baax la ñuy gën a sikk, ndax dana mën a suul ndaanaan. Jëlal par exemple le cas de Farba Ngom ou le cas de Abdoulaye Daouda Diallo, dañu liggéey dem ak loyauté ak Macky Sall, dem reyante, moo tax ñu am li ñu am. Su fekkoon ne demuñu woon Fuuta, faale wuñu waa Fuuta, waa Fuuta duñ leen woteel. Nit ki yow mii di wax, su sa patron sax su la yëgul nga bàyyi ko fa, bàyyi kook ay caméra ak yëppam, dem wuti ku la yëg, parce que yëgeel dafa am solo. Mais soo defee li ngay def, def say faay, manqué de loyauté, nga perte say élection, élection ñëw nga pertaat ko, ñu dénoncé la nga ni kii daf maa bañ wala kii de nga daf maa mere wala dama ko def, daf ma defaloo woon lii. Parce que par exemple li may wax ni dafa am sens. Bi ma génnee barki démb Sen TV ba wax ni joxe le cas de Ahmed Aïdara, ni Ahmed Aïdara jàngul, amul xaalis, mais am na lamiso, looloo ko may mu gañe.
Relation bi mu am ak population.
Population yi mooy lamiso. Tandis que am na ci Sénégal gépp nag, du Géejawaay rek, bari na ministre, bari na directeur yoo xam ni tey dañ leen laminé. Li leen ko yóbbee mooy seen arrogance, seen ñàkk Laami soog nit ñi am na ci ñoo xam ni sax nee nañu wéy Gaston parce que ñun dañ ko sponsorisé wul. Man ku may sponsorisé, man sama produit maa ko moom, fay xaalis bu bëree baree bëri, ay centaine de millions, soog di am produit. Su ma neexee jaay ko, ku bëgg a jënd jënd, ku bëggul jënd doo jënd. J'ai beaucoup de sponsors, am na ñu bëri ñoo xam ne sponsorisé wul moom. Te man ku ma sponsorisé, non, dama bëgg foofu c'est très clair. Te man ku ma sponsorisé yaa cay am bénéfice ndax yaay jaayaat produit ba, parce que da nga am say partenaires yooyu liggéeyal. Soo leen ne maa ngi ci làmb ji, ñooñu dañuy ñëw fay la pour nga mën a fay Gaston. Te lan lay fay, doo jox lépp Gaston ndax da ngay jëlaat def ca keesu foofa. Mais suñ taxawee rek ni jox naa Gaston tant de millions wala Gaston man Orange sponsorisé ma 650 millions, ay 100 millions sponsorisé ci koy fay mbër mu ne 100 millions. Kooku daf la jaaxal. Xëy na ñoom la ay 50 millions ki 100 millions jaaxal, mais moi je ne suis demandeur de rien du tout, je ne suis pas quémandeur. Damay amee produit bu nekk facteur de développement, nekk facteur de communication, ma amee ko di ko jaay. Mi ngi mel ni tey seen affaire télévision yi bari na fi, site yi bari na fi, am na ci ñuy amee sponsor, am na ñoo xam ne mënuñoo am sponsor parce que nañuy jaayee moo baaxul. Donc nit ñi nañ delloo ci seen xel, ces directeurs là ou ces ministres là nañ delloo ci seen xel, xam ni li ñu yor ñoom moomuñu ko, dañoo amee budget de communication bu doy sëkk. Ay sénégalais, man sénégalais laa nekk di véhiculer askanu réew mi muy làmb. Ku ci gis sa bopp nga ñëw sponsorisé, ku ci gisul sa bopp it nga dem sponsorisé feneen foo gisee sa bopp.
Ku si gis dañuy ñëw si li nga xam ne naam moo di foofu nga jeexle, moo di élection yi. Ñu gis ne coalition Yewwi Askan Wi jamono jii dañoo woote ne ñoom ñoo am ndam. Coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom it génn ne dañoo am ndam. Tey yow mi nga xam ne pare nga ci Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi ne dafa am majorité, Benno Bokk Yaakaar ne dafa am majorité, kan nga yaakaar ne moo gagné élection yi?
Xëy na mën na ni na Benno Bokk Yaakaar daan gagné du ko gagné, nam gagné bu yaatu boobu xëy na du ko gagné. Te loolu c'est dans tout le monde entier. Bërki démb nga gis législative bu France yi matagul 3 semaines ñu yóbbu Macron en ballottage, comme nii la demee rek. Grande-Bretagne noonu, yeneen réew noonu, àddina day dox. Bu nu seet ni ba fa Senghor nekk wala ba fa Abdou Diouf nekkee wala ba fa Abdoulaye Wade nekkee, day dox. Élection yaa élection bi Abdou Diouf di wàcc wala bi Abdoulaye Wade di wàcc, sites yi yëpp amu fi woon. Xëy na li fi nekkoon site matul woon 10. Tey y a des milliers de sites, àddina mooy dox. Mais défaite mënula am ci Benno Bokk Yaakaar.
Mais défaite par rapport ak loolu, ndax mënuñu ko tuddee fin de règne wala, ndaxte bu ñu gisee jamono ji fii Benno Bokk Yaakaar doon xëccoo 125, tey 82 83 député lay xëccoo.
Régression nag mën na am. Oui, d'accord, mais mën na ko tuddee peut-être, ça n'a rien à voir. Législative d'abord, législative à tout moment taux de participation ba du élevé, loolu yàgg na am. Benn ñaareel ba, législative bokkul ak présidentielle. Fin de règne xalaatuma ko. Ñi koy xalaat nag mooy ñi nga xam ne loolu la ñu yéene le président Macky Sall, wala seen mbokki journalistes yi ngeen xam ni may ma àggale, wala seen mbokki journalistes yi nga xam ni am na ci ñu baax a baax de, mais daf cee bari brebis galeuse yoo xam ne tey lu positif lu jëm ci pouvoir bi duñ ko wax, lu négatif rek la ñuy séenu toujours, lu négatif rek pour ñu sànni ko pouvoir bi, lu positif ñu sànni ko opposition.
Li élection locale yi génnee, li élection locale yi.
Loolu dañ ko war a bàyyi. La preuve, léeg-léeg ngeen di seen plateau yi, waxuma yéen personnellement, man ngeen ci bokk nag parce que bari na ngeen muy sites yi muy télévision yi, tout le temps dañuy invité ay ci ay ak seeni chroniqueur ci ay plateau, ay débat, invité Gaston Mbengue di ko laaj affaire pétrole ak affaire infrastructure. Gaston Mbengue dafa jàng pétrole ak infrastructure, lu mu ci xam pour mu def erreur pour ñu sikkal Macky Sall, wala ñu invité ay saagakat ñoo xam ne ci saaga la leen xamee, nga leen di laaj ay pétrole yu ma xamul. Man soo may laaj, laaj ma ci làmb wala ci beneen façon business bi may def, mais di ma laaj ay pétrole wala nga woo saagakat di ko laaj ay pétrole infrastructure pour muy saaga ak di waxal lu bon ak di tuumaal Macky Sall ak di ko sosal wala di sosal pouvoir. Te yooyu vous êtes responsable, yéen a ci nekk di leen ci entraîner, leen ci pousser. Tey ku ci doon wax lu baax sax wala réussite ngeen dog ko.
Non, loolu moom amul ci kuñ si poussé, ndax kenn ku yow buy ñëw xam nga li nga xam
Non, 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 non. Xëy na xamal sa bopp, Xamal prostituée dafa bari ci seen milieu bi. Prostitution laa wax de.
Foo dem am na foo dem am na ñu fa nekk, ndax tey nag toog au moins aussi di la bàyyi nga jël taskatu xibaar yi di leen wax nag.
Voilà, foo dem. Non, déglu ma rek, du man rek. Non, dama ni non, non, dama ni dama koy wax. Su la neexee nga jël sa micro nga dem, mais damay wax fu ngeen teg seen bopp. Y a des prostituées parmi vous.
Fépp foo dem am na ñu baax, am na ñu bon.
Waaw, fépp, mais bokku métier ko gën. Comparaison n'est pas raison, comparaison n'est pas raison. Milieu presse ab fii, presse bi gën a baax ci Afrique, Sénégal la nekk, mais dafa am ñu leen rax, ñoo xam ne ñoo yàq presse bi. Patron de presse yi xam nañ loolu, xam nañu dafa am ñu leen rax.
Patron de presse yi ak état yi,
Les waxuma sax patron de presse yi, mais les vrais journalistes, parce que patron de presse yi am na ci ñoo xam ne du journaliste. Parce que Sénégal journaliste la ñu ma am, journaliste bu ànd ak état, soo xamee nga dénoncé leen comme ni may dénoncé, ay le courage de les dénoncer.
journaliste yi ak état yi nag. Barki démb Racine Talla, gis nga bi ñu joxee maanaam résultat yi, mu génn li mu génn
Waaw, mais Racine Talla politique, Racine Talla considéré wu ma ko comme journaliste ci boobu li mu doon wax.
Non, jour ba bi wax en tant que confrère la waxee et que loolee
Politique, non, wa non, ngeen dénoncé ko, il faut le dénoncer. Pour quelle raison ngeen di wuti ku ko dénoncer?
et que buñ ko dénoncé ñu wax leen ne c'est RTS, ngeen waruñu woon sànni micro RTS wala lii ak lii, lii ak lii ak
Non, dama ni ngeen dénoncé ko. Man su ma amee lu may dénoncé, même su ma bokkee ak yow, su ma lay dénoncé, dama lay dénoncé ba pare nag, lu ñuy seet ñu seet ko. Mais maslaa bi ak nëbbatu bi ak comportement naafeq moo yàq réew mi. Il faut se dénoncer.
Si njiitum réew mi, si élection yi nga xam ne moom lañ ne gox yu bëri ngeen ñàkk ca, askan wi di laajte wàllum transhumance ndax amatina njëriñ si dëkk bi, ndaxte élection locale bi balaa ñu cee dem gis njiitum réew mi Thiès na mu àndoon ak ñoom, Dakar Moussa Sy, ñooñu ñëpp mu yaakaaroon da cee am, mais la ci mujj mooy dafa ñàkk gox yooyu.
Oui.
Ñu gisaat ko ñu jógee fa si mu jëlaat maire yu bëri bëri andi leen, ñi mu jël amul kenn ku ko ci andi ndam.
Ñàkk foofu, voilà, loolu nga wax.
Mais tey
Li nga wax ngi noonu yaru maanaa, c'est-à-dire tey transhumance yooyu, nit mën na erreur, ah, mën na juum, le président de la République nit rek la mën a doon, mais loolu moo nu gën a rey. Transhumance yi amuñu njariñ, ndax transhumance boppam rek lay yóbbu. Tey par exemple dama lay jox exemple, tey yan transhumance am na ay nit ñu liggéey bay bëgg a dee, ku mel ni Doudou Ka à Ziguinchor, moroomu Ousmane Sonko la, ñoo bokk ko stade, nañ leen bàyyi ñu reyante. Mais ñoom ci seen biir ay waa APR ak yooyu ñooy xeexante ci seen biir ba liquider. May ma soo bëggee am lu leer, ñooy reyante ci seen biir ba rey seen bopp ñoom ñëpp. Nga dem tey fu mel ni Dakar gii, lu ñuy doy Bamba Fall, lu ko Macky Sall yi doy, même soo ko amee. Non, pardon, non, dama ni ci loolu laa jëm.
Bamba gañe Medina.
Bamba gañe Médina, na ko xëcc sax, mais na ci def forme yi, c'est-à-dire que Bamba moo gagné Médina. Nan la gagné Médina? Ñaata la daan gagné Médina ci élection yi la passé? Ay 3000 voix, 4000 voix. Municipal yi mu indi Cheikh Ba, mu gagné ko à 800 voix. Xam nga amélioration am na. Soo xëccee Bamba ba mu ñëw, même soo koy def ministre conseiller, nee ko toppal ci ginnaaw Bamba Fall mi bokk ak yow. Mais dañu jël Bamba Fall teg ci kaw, mel ni moom lañ teg ci kaw. Teguñu ko sax ci kaw, mais ci gis-gis bi day mel ni moom lañ teg ci kaw. Loolu moo merloo nit ñi ak genre yooyu moo am fii, moo am feneen, moo am feneen, moo am feneen. Ba pare nit ñi buñ ko wax. Sénégal pour mu jëm kanam, il faut que ñu am courage di waxante dëgg, di analyser, di waxante dëgg ak lu mu metti metti metti, nañ waxante dëgg. Parce que man ëppale wu ma li Sénégal, ëppale wu ma ci ñun ñëpp. Yàllaa nu sàkk, benn lanu, sunu doom yi ñooy ànd bëggante sëy ca duñ ci man dara. Donc nañu tàmm bëggante, mais ñuy defi erreur wala ñuy defi toj-toj, ñuy jay nit ki di ko jëndloo fasu yaabir ca duñ ko guble, di jay gumba ba mu dem di jënd billet cinéma. Loolu Sénégalais yi il faut ñu bàyyi yooyu. Transhumance ni nga ko waxee dara baaxu ci. Man dama ko teg fële affaire transhumance. Li ñu nar a def ci transhumance, suñ ko dooleelee ñi fi nekkoon ñu dem. Soo jëlee par exemple, wax naa la ko léegi, Ziguinchor, un Doudou Ka, demal fa Médina, un truc Cheikh Ba, demal Guédiawaye.
Mais Gaston, par rapport ak li ngay wax, bu ñu xoolee ca, est-ce que tey nekkul ne peut-être comme l'exemple de Doudou Ka ca Ziguinchor, xam nañ ne Ousmane Sonko dafa am doole. Tey est-ce que nekkul ne pour bañ défaite bi ñaaw, te Doudou Ka bu ñu ko waxee Ousmane Sonko foofu mën nañ wax ni peut-être combat la boo xam ne ci élection locale yu ñu jógee, ñaar la ñoo xam ne fu défaite am da koy xam, mais bu ñu jëlee benn ensemble boole ko Ousmane Sonko, bu amee défaite du doon du ñaawee noonu. Élection yi ñu mujj, Guy Marius Sagna mënoon nañ jël Doudou Ka wala jël keneen, mais Victor nañ jël. Est-ce que it nag njiitum réew mi xamul ne gox yi, yenn gox yi pour mu bañ ci am yenn défaite yu ñaaw yi moo tax mu jël ñeneen ñi teg leen fa?
Waaw, mais waaw, non, mais li ma lay wax ak noonu, mais non, mais looloo tax xam nga Doudou Ka Par exemple, parce que yaa indi Ziguinchor, jarul woon sax ñuy kii ci kawam. Ñëpp woon nañu y a 2 ans, 3 ans ba daaw avant les élections municipales, doole jëm amoon foofu di moroomu Ousmane Sonko, ñu bokk jamono. Na leen bàyyi ñu fayit ñoom ñaar. Mais su fekkee ni yeneen politiciens ya fa nekk ñooy xeexante ci seen biir, di xeex Doudou Ka, di xeexante ci seen biir, président, comme ni nga ko waxee, mën na ni Doudou toogal ne seet keneen. La preuve, la femme là.
Victorine.
Victorine, bi ñu ko gañee, lu mu wax? Moom du politicien, femme de développement la. Ban koy tabb, mënoon na ni man kat président du ma politicien, mënuma loolu, femme de développement la. Loolu mooy nit. Mais dañuy xeexante ci seen biir ba reyante ci seen biir. Loolu moo xew ci dëkk yu bëree bëree bëri.
Le cas de Dakar. Boobu tey xëcc bi yàgg na. Njiitum réew mi boobu tey bëgg na ko, mënu koo am. Andi na fi Abdoulaye Diouf Sarr, gis nañ ni mu demee.
Mais avant Abdoulaye Diouf Sarr sax, ñi mu indi woon ay
Mimi Touré andi woon na ko fi.
Gis nañ ni mu demee yooyu yëpp. Parce que
Mënuñoo gagné Dakar? Lan mooy problème mu Benno Bokk Yaakaar fii ci Dakar?
Xuloo ci seen biir. Suñ toogee ci kanamu président, joxante loxo, defante lépp, su guddee ñu tasaaroo, ku nekk ni sa militant jox ko, ñu joxante ay consigne de vote ak ay xeexante ci seen biir, mënuñoo d'accord ci kenn. Problème bi yëpp loolu la, du leneen. Même sa biir kër, soo fa tegee ca say doom, kenn jubawu ci, mais kër gi du neex. Jaamur Yàlla ay jóge fële ñëw jiilif sa biir kër parce que sa waa kër jubawuñu.
Choix bi mu def ci Alioune Ndoye, PS, mën nañu wax ne Ndakaaru PS ko moom. Naam, élection la woon, waaye bu ñu xoolee dëgg-dëgg, ñaari doomi PS mën naa wax ne ñoo doon jongante.
Waaw, dara.
Tey le choix de Alioune Ndoye, yaakaaroon nga ni choix bu baax la?
Oui, man yaakaaroon naa ne choix bu baax la ci kaw su ko ñëpp jàppale woon, su ñu nekkoon benn. Le bennoo boobu ñuy wax bennoo, trou bennoo bi, suñu ko respecté woon, ñëpp nekk benn, doon na baax. Mais suñu tasaaroo ci seen biir, tasaaroo tasaaroo boo xam ne tasaaroo guddi la, di ànd àndu façade di bëccëg bi. Léeg-léeg nga gis comme Mimi Touré ngi nii, moo doon tête de liste nationale, mais même ñu àndoon ak moom, ñi ko doon wër di ànd di truc wala di ko tertu, am na ñoo xam ne suñu sayoon du Mimi Touré mooy nekk tête de liste, te suñ ko gisee di ko rey. Jikko jooju il faut mu denc ci réew mi. Man nag sama wax du neex, mais jikko jooju il faut mu bañ ci denc ci réew mi. Nañ bëggante. Su président ne Mimi Touré yow la, Mimi Touré est une femme courageuse, am na fit et tout ça, mais dañ ko jàppale. Su ko kenn jàppalewul, dañ koy affaiblir.
Nañ jàppalante. Louga, askan bi jàpp ne yaay woote booloo ak yooyu, Moustapha Diop da nga ko waroon jàppale.
Moussa Diop dañ ko dama ko jàppale bi bëgg a dee. Moussa, loolu rek ma wax la, xam nga soo waxee.
Woote balaa nga naan naam nga nekk.
Waaw.
Louga mën nañ wax ne am ngeen ndam wala amoo leen ndam. Ni ngay waxee ne ñeneen ñi mën nañu wax Dakar. Louga jàppale woo Moustapha Diop. Ñu bëri ñoo ngi génn di wax ak yow.
Non, man ku wax ak man, xam nga man ak man damaa dëgër. Man waxu réseaux sociaux wala waxu sos wala waxu tamante dem yooyu miin naa ko. Ay réseaux sociaux de bañ naa ko, du ma ko seetaan, parce que foo xam ne danañu fa sikk yonent bi, danañu fa sikk xalif général des mourides, xalif général des tidianes, danañu fa sikk sëriñ si, imam yi, danañu fa sikk président de la République, ku fa sikk Gaston dara la ko dul wàññi. Mais sama dëgg gi ma xalaat ak li ma gëm, fu ma toog dama koy exprimer. Louga, Moussa Diop boobu ngay wax sama doom la, bàyyam laa daan ànd. Comporté wu naa nag comportement bàyyam moom ci yedd ko, ci def ak moom lu ne. Keroog ba may génn Njaamur de Louga, maa doon président bi pendant 5 ans. Bi ma demee ba mënatuma, parce que mag laa, mënuma nekk ci activité. Muy xale bu ndaw, dama ne waa Louga, mais Moussa Diop mooy maire Louga, xale la ci fii, maire fi ma sa nekk, Dabi Diagne, Mansour Bouna, Mañang Faye, ñooñu ñëpp nekk nañ président Ndiambour, nan ko ko jox. Pourtant ba ma ko joxee, am na ay politiciens yoo xam ne dañ doon wax ni waroo ko woon a jox ndax da nga koy jàppale. Kon ci moom équipe bi da koy jàppale, day jàppale Ndiambour, parce que ñëpp xam nañu équipe nu mu mel, football ni mu mel ci réew mi. Yooyu defal naa ko ko. Li ñuy campagne, man de woon sax ci campagne bi, fii laa campagne, parce que dama tukki woon ñëw, voté ba jot, ma dem voté ji, waññeekuwaat. Bi ma déggee bruit yi bari que ni ñoom ñëpp ñu nga doon xeexoo ci seen biir di xëccoo, wóoruma ci waxu nit ñi. Mais Moustapha Diop, même su perte, parce que dafa perte commune de Louga, heureusement que département bi yóbbaale la, su perte lan lay waxee ni Aminata Mbengue ak Mbéri Sylla ak Khattab Sylla Ak Mamour Diallo ñooy joxe consigne de vote.
Ñu bëri wax nañ ko ne Yow mii sax si nga si ñi nga bokk, d'après les informations yu ñu am.
Mais c'est pas non. Man Xam nga man su ma déglu rek, su ma doon joxe consigne de vote, du ma dem di wote yi, tax man kenn jaralu ma fenn, kenn jaralu ma ko ci maa moom sax.
Mooy ay consigne de vote.
Moi, je suis libre, bokkuma APR, bokkuma fenn. Macky Sall lay supporté na, loolu wax naa ko fépp. Je suis libre, man liggéey laa xam, sama life laa xam, xamuma leneen. Ñoom moom ba muy wax loolu, ma ne ko Aminata Mbengue nekku fi sax depuis un mois, nekku fi. Aminata Mbengue bàjjenam la, dama ko daan jël ni ko Moustapha nan dem nga seeti sa bàjjen kii, amoo dara looy xëccoo moom ak li mu am, am na ko ba pare. Te ba àddinay tukki du am li Aminata Mbengue am, du fa àgg ba àddinay tukki. Aminata bàjjenam la, na ko respecté, jox ko cëru bàjjen, jox ko cëru waajur. Man loolu rek laa ko doon ñaan. Mais su demee ba koy kii nag laa nag damay génn. Ñeneen ci des nag di wax sànq, nee nga ma xawma ku ñuy wax ki ne waar, ku sant waar du ma la tontu. Xam nga tax du ma la tontu? Abdou Waar ak Xaali Mbeng ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. Abdou Waar tuddee Xaali Mbeng, Xaali Waar moom ngay dégg ci artisanal Louga, sama papa lañ ko tuddee. Abdou Waar ak Xaali Mbeng ñoo, ku sant waar du ma la tontu ci Louga.
Ak li nga wax yëpp.
Ak lu mu mën a wax, dégguma ko sax, mais du ma ko, su ma ko déggoo nit du ma ko tontu. Ak lu mu mën a wax, ndax man du ma déglu yooyu bay xam loolu ma wax. Je suis quitte avec ma conscience. Am na ñoo xam ne danañu wax nag parce que ci loolu la ñuy dundee, prostitution bi ma doon wax sànq, ci loolu la ñuy dundee, parce que Moustapha Diop daf leen di jox, su leen joxee demal saaga ji, demal kii, ñu def saaga et tout ça. Du Moustapha Diop rek koy def, am na ñeneen ñu koy def. Wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Yow mii wóor na ma ni toujours ñu yekk la lu mel ni xamee loo yëgul, amoo unanimité, lu ne daan la ko yekk ca doo ko yëg. Da nga romb nit sax mu reelal fekk yow la bañ, comme man, comme keneen, comme keneen. Il faut cesser ces choses là.
Gox yu bëri ngeen ñàkk ko. Ñu ne l'intercoalition tax na ngeen ñàkk gox yooyu. Ndaxte tey.
Xam nga yaa ko wax léegi, xam nga
wane na boppam naam, dégg nañu argument bi ngeen jël.
Intercoalition amul.
Intercoalition Tey.
amul, waaw. Parce que nooy defee intercoalition.
Mais intercoalition Ndax jël nañu bokk.
Oh. Nooy tegee, non, nooy defee mais loi nag dafa am nooy defee intercoalition, dugg ci bureau bi fekk fa ñaari liste yëpp. Dana waroon éliminer benn liste bi ni interco ku bëgg a woteel liste bi ak bële woteel nan ko woteel liste bi, mais duñu dem ku ne joxe sa caution 15 millions, ku ne indi liste teg. Loolu mooy escroquerie politique.
Mais la moo tax au début dégg ñu leen fen ngeen intercoalition amul?
Non.
Dem ba xam ne fi ñu toll nii.
Non, xam nga tax duñ ko def, xam nga tax duñ ko def.
Politique réussir nañ.
Xam nga mais xam nga tax duñ ko def. Nit suy jaay sàcc wala di jàng sàcc wala di teg yoonu sàcc, nga xam ni kii li muy def sàcc la mais mënul aboutir, da nga koy seetaan muy def, xam ni li muy def du mujj fenn, da nga koy seetaan. Nit ki du def yi erreur ngay xeex ak moom, gànnaayam réer nga koy wax ni ko non, sa gànnaay réerul, ma nga fee, demal jël ko, da nga koy bàyyi ak ay erreur am.
Mais politiquement intercoalition.
Non, mais non, politiquement intercoalition, xam nga intercoalition fu mu waroon amee, su élection jeexee, suñu demee ñoom ba assemblée, su leen neexee bokk def benn groupe parlementaire wala yooyu. Jàng nga, xam nga bu la dara dugal ci ngay jouer rôle naafeq, bu la ci dara dugal, àddina jaru ko, liggéey jaru ko, métier jaru ko. Il faut savoir analyser, di soo analyser pare ngay xam dëgg, xam fi dëgg gi féete.
Mais Gaston, dañuy gis fu Yewwi Askan Wi génnee wax, ngeen génn wax. Mais mësuñu leen dégg ngeen wax ci coowal intercoalition.
Mais
Ngeen bàyyi ba intercoalition bi réussir la mu bëggoon réussir.
Non, Waaw.
mooy lan? Ñu boole majorité ba ñoo koy.
Mais c'est de bonne guerre.
Ak dernier argument bi ngeen mujjee jël jamono gi, intercoalition amul.
Mais xam nga lan la, c'est de bonne guerre. Nit ki suy def erreur ngeen di xeexi, muy def erreur, def erreur, da koy bàyyi muy def erreur, erreur yoo xam ni mën na ko porter préjudice, da nga koy bàyyi muy def kon ne erreur am, doo ko fajal. Ay erreur yooyu lañ def ba nu éliminer seen liste officielle, ay ko ay nu mu tuddati, ay suppléant mujj leen a kii ana liste kii ba première liste ba, parce que ay erreur lañ def. Ñoom ci seen bopp reconnaître que ni ñoom ñoo def erreur. Erreur nag soo koy def en politique, la politique nag, gis nga loi nag c'est dur, mais la loi c'est la loi et ça paye cash. Erreur, les erreurs payent cash en politique.
Jamono ji conseil des ministres amoon na démb. Mën nañu wax ne 2 heures de temps sax bu mat amul. D'après les informations, ñeneen njiitum réew mi dissoudre na gouvernement bi, naam amul décret bu koy wane. Beneen bi neen tàggoog naa ñoom.
Est-ce que jàpp nga ne fi ñu toll nii il est temps le président de la République Macky Sall taxaw xoolaat ñamu àndal, ñi nga xam ne mënuñu ko andi ndam wala ñi nga xam ne nii dañuy ànd ak moom ñuy yàqalante, mu teg leen ni changer gouvernement?
Mais il n'a plus le choix. Il faut mu def ko. Il n'a plus le choix. Fi mu ne dund mbaa dee fi nekk. Loolu c'est même pas une question à poser, il n'a plus le choix. Président Macky Sall baax na bépp bu baax, liggéey na li mu war a liggéey, mi ngi liggéey, ñëpp xam na ni mi ngi liggéey. Ku waroon mbaa nga manqué woon de loyauté, mbaa nga nekkoon yu kenn xamul, mbaa ngay def ay clin d'œil, dafa ni ñee dañoo war a gagné, ñooñu ñëpp nañ ko assumer. Président Macky Sall it réew mi ko dénk, moom rek a fi am signature.
Kon jàpp nga ne ministre yu bëri da leen war a.
Xaw ma ci dara. Mbiru président, man du ma président de la République. Je kooku de façon le président de la République kenn gënu koo yeewu, xam na li mu war a def.
Wàllum transhumance yi réew mi. Idi Thiès ba tey mënu luñ koo andil dara bi mu ànd ak Benno ba tey.
Waaw moom, mais yooyu yëpp dana ci tirer ay leçons.
Jàpp nga ne fi ñu toll nii dafa war a.
Awuma lu may Am awuma lu may awuma lu.
Moom ak Idi. Comme sànq yaa ne transhumance amatul njëriñ, dafa war a débarrasser ak ñoom.
Waaw, amul njariñ, mais xam nga.
Kon war nañ jàpp ne moom ak Idi fi ñu toll nii Idi dafa war a dem, moom dem.
Sax kooku du sama décision. Ku war a dem, ku warul a dem, ku war a bàyyil boppam ak ku warul a bàyyil boppam, parce que man am na loo xam ne man su ma ci nekkoon man def ko, damay am grandeur bàyyi, may bàyyil sama bopp pour ne pas gêner le président. Ku ko bëgg, ku ko deful it, président nag moo amee léegi cëngal guyam, xam na politicien la, xam na fa mu jëm ca dana fa àgg.
Mais le cas de Idrissa Seck bi mu ànd ak moom dafa boole woon ne bu ñu booloo mburu ak soow bi day gën a neex.
Waaw, mais yaakaar Mais d'accord, mais yow mais dama ni léeg-léeg nga joxe sa dépense sax, lan la toggal nga ko yaakaar woon du ko am.
Mais booba tey mburu ak soow bi neexul. Yow jàppoo ne fi ñu toll nii la mu doon xaar ci moom amu ko. Est-ce que jotul mu dem mu dem?
Yaakaar la maanaam nit rek la. Yaakaar bu ma woon amul, il va tirer les conséquences, c'est tout. Mais du ma ci nekk di jéem a xas kenn, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Du ma ci sikk kenn, du ma ci xas kenn. Président moom la ñu fal, moo faloon, moo defoon, moo accepté woon. Léegi li ci des moom mooy seetaat nu muy tirer conséquences
Parti socialiste nee nañ fi ñu toll nii dafa gën a nërmeelu, rawatina ci élection yi. Bilan wu parti socialiste ci élection.
yi. Non, xamaguma ci dara parce que toogaguma ak ñoom, déggaguma résultat génnagul. Parti socialiste, de toute façon c'est un très grand parti, un parti fort.
Ndakaaru da ngeen ñàkk.
Non, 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 parti socialiste tey sa maam, yow, seen waa kër, say waajur sax ci parti socialiste lañu bokk. Tey ñoom ñëpp ku am nañu xeet ci parti socialiste, ñoom ñëppay xeeñu parti socialiste. Parti socialiste parti la boo xam ne nit ñi bëggee tariixa yi noonu lañ ko bëggee, ñëpp ci jaar.
Mais bu nekkee ne da ngeen ko jël jébbal ko ci biir Benno Bokk Yaakaar, askan wi dootul parti socialiste dootul safati dara.
Wa non. Non, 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 du question, non, du question jébbal. Il faut pas ngeen di am xol bu bon, du question jébbal.
Mais pas xol bu bon, mais loolu mooy réalité bi.
Non, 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 xol bu bon la. Non, xol bu bon la. Non, pardon, du xol, mais du réalité.
Pas xol bu bon, mais loolu mooy réalité bi.
Tey ñoom ànd nañu ci élection deuxième tour, Macky Sall gagné, ñemu ànd loolu dañu signé woon pacte, nan ànd gagné, ànd gouverner, ñu ngi ànd di gouverner. Le président après dana seet ay dana def analyse, seet lu mu war a jur, ndax daf leen war a woowaat ñu toog waxtaanaat, wala daf leen war a, wala dafa war a jëm nii, wala dafa war a jëm naa. Mais le parti socialiste suñ ñëpp deewoon, parce que ñu ko formé woon ñëpp dee nañu, du tee mu nekk le parti socialiste, kenn du ko fàtte ci àddina, ci surtout Sénégal gi. C'est un grand parti.
Résultat yi Yewwi Askan Wi am, ñenn ñi ne Ousmane Sonko da ci joué lu am solo.
Dem gëw ma ko. Xam nga Sénégal, soo xamoon fa nga jëm, soo xamoon lay yot, da nga bàyyi li ngay yot. Man du ma jël.
Dafa am lu yor Ousmane Sonko.
Dafa am luy yot Sénégal.
Micro bi téema ko.
Dafa am luy yot Sénégal. Ku xamoon li lay yot nag, da nga bàyyi li ngay yot. Soo xamoon yow li ngay yot, da nga bàyyi li ngay yot. Su la wóor ni tey sa yoonu kër soo ñibbee am na jaan ju fa nekk wala gaynde ku fa nekk, soo ñëwee mu rey la, da nga teggi dem. Soo ko xamee laa wax, da nga teggi malgré que yaa moom kër ga. Tey Sénégal, Macky Sall la ngi fi di liggéey te ñëpp naa fekk rek moo gisul liggéeyam. Ñëpp xam na ni mi ngi liggéey.
Ak lu mu mënti def ak lu ko mën a xew.
Mais bëri dëkk bi bëri na ay jafe-jafe.
Dëkk yëpp am jafe-jafe. Mais mi ngi liggéey.
Moom loolu.
De ma ni dëkk yëpp am jafe-jafe.
Dëkk boo xam ne dañ naan démocratie am na fa wala amu fa.
Yow lan, yoo xamoo sax yow sa bopp.
Non, non.
Xamoo définition démocratie.
Non, non.
Da non xamoo ko. Da non xamoo non Dama ni yow xamoo, xam nga yéen dañ leen di jox micro rek.
Dëkk bi am ku mu am ndey, ku mu amul ndey. Mais pas
Ngeen di wëndeelu, jàngu leen ko, jàngu leen, génnewu leen benn école, jox leen micro.
Bul wax loolu.
Non, xam loolu laay wax. Ban école nga génne? Ban?
Ñun dañoo am tuuti.
Non, dama ni ban école nga génne?
Du si man, mais mën naa wax tey taxaw.
Waay, non, dama ni sooy wax, dama ni non, dama ni jàngalu ja moo la, non, dama ni moo la jàngal jox micro nga téye.
Jàngal li ñuy def dañ koo, li ñuy def ni dañ koo jàng mën ko. Xam problème bi mooy.
Dama ni Dama ni déglu li ma lay wax, am nga droit wax ko, am nga droit wax ko, mais da ngeen di tudd, da ngeen waaye yow xanaa lu ñu wax nga ni xas bu ko dégg dëgg, su la waxee dëgg dañ lay xas.
Mais dëgg bi.
Mais kon bu la wax xas, non, dama ni xamoo luy définition démocratie, xamoo luy définition liberté, xamoo leen définition. Da ngeen di mër riirandoo ngeen yu dégg nit ñi wax rek, ku ci ne gàddu sa micro dem di employé mooy bàyyi leen li ngeen di wax, xamu leen sax loolu.
Kon dëkk bi justice moo ngi dox normal.
Lépp a ngi dox dëkk bi, justice a ngi dox normal. Wax fi loo xam ni dénigrer justice bul boo ko laaj.
Ñaata nit ñoo faree ci gouvernement ñu jàpp leen loxo ci poste?
Mais ku ci tooñ ñu jàpp la, ku ci tooñ dul la jàpp.
Ñi jàppee.
Mais yow li tax nga bëgg, li tax xam nga soxor weesul, li tax nga yéene pour ñuy ba jàpp nit. Man xam nga man su ma sañoon, xam nga kaso ak bàmmeele yam jombul kenn. Man yéenewuma kenn ñu jàpp la, même soo defee erreur ba nu jàpp la, man yéenewuma ko kenn. Mais yéen fu ngeen waxee waxu soxor rek ngeen di wax, jàpp nañ kii ak kii toxkatu yàmbaalaak kii lii rek, kii yu bon rek, yu bon, yu bon. Il faut cesser, ay nit rek ngeen.
Mais bu ñu nekkee ci réew, ngeen ne réew moom war a jóg. Ngeen ne tey réew moom njiitum réew mi da ko war a doxalee ci doxin bi nga xam ne moo jaar yoon. Tey am ñu faree ci moom ñu jàpp leen loxo ci poos.
Kan lañu jàpp loxo ci poos?
Bëri na. Le cas de Bougazelli moo ca
Non, bàyyi leen di wax. Mais ban ko jàppee, jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko parce que am na enquête baa ngi des. Ku c'est pas parce que Bougazelli laa tudd la tudd rek que dañu war a acharné wu ci moom. Nit la, sénégalais la, dossier baa ngi justice ba tey. Mais c'est pas parce que Bougazelli la tudd wala parce que nitu Macky Sall la que dañu war a acharné wu ci moom. Pour quelle raison ngeen bëgg acharné wu ci nit ñi? Ousmane Sonko ngi nit ñi ñu waroon a jàpp, jàpp nu ko, nit ñi dañoo acharné wu ci moom. Nit ñaa ngi mi ngi dem ñu ko doon jiiñ dara ba léegi loolu sotteegul, dara amagu ci lu leer. Mais nañ ko ñaanal Yàlla, yéene ko liñ koy jiiñ mu bañ a nekk.
Nga ne Sénégal dafa am lu leen di xaar.
Dama ni ku xamoon li lay yot, kooku wolof la, mënoo ko dégg parce que sa bopp yow da ngay war.
Li nga foog.
Waaw, dama ni Soo xamoon li lay yoot, da nga bàyyi li ngay yoot.
Waaw.
Kooku wax la, c'est-à-dire que soo xamoon fa nga jëm, soo xamoon fa nga jëm, gis ni fa nga jëm lu bon la, doo fa àgg. Macky Sall mi ngi liggéey, man du ma jël benn risque. Sénégal ñi ko war a amee bari na de, mais nan ko seet bu baax parce que Sénégal ay kàngama fi nekk, ay borom xam-xamam fi nekk. Du Macky Sall rek, ba ay milliers de borom xam-xamam fi nekk. Su Macky Sall demoon, keneen day ñëw, mais nan ñaan Yàlla ak xam ka koy remplacer mu mel ni Macky Sall wala mu gën Macky Sall. Loolu la ñuy ñaan, xamuñu nag kana, Yàlla rek ko xam.
Kon da ngaa jàpp ne am na ñoo xam ne waruñu leen jox réew mi.
Bari na.
Le cas de Ousmane Sonko war.
Man du ma ko jox réew mi, man du ma ko jox réew mi.
Fan nga teg loolu?
Parce que du ma ko jox réew mi, moom laa sentir, li ma sentir rek laa wax. Xam nga man du Non, dama ni man dama ni soxlawuma argument, li ma sentir rek laa wax.
Des arguments.
Te man en lu ma mas a sentir nag danaa ci gis sama bopp. Am na ñoo xam ne moom rek la ñu sentir, am na ñoo xam ne moom la ñu bëgg mu nekk, am na seen droit la, du ma leen ko contester. Mais man itam nan ma bàyyeeg sama sensation.
Ci wàllum politique mën naa ne booba tey ñoo ngi ci, waaye dañuy dem si leneen li nga xam ne moom lañ la xamee di wàllum làmb. Balaa ñuy dugg si làmb ji nga xam ne moo war a am dimanche bi, dañuy njëkkee si le cas de Alioune Petit Mbaye. Action 2000. Nekkoon fi candidat si élection présidentielle. Yàlla def mu am ay jafe-jafe. Ngir dem à l'extérieur. Booba tey mën nañu wax ne at yi bëri woon nañ, ñëwaatul Sénégal. Ñu dégg ne ñenn ñi ne Gaston Mbengue da siy joué rôle bu am solo ba doomu Sénégal ñu mën koo baalaat mu ñëw fii si Sénégal. Lan moo xew ci coowal Alioune Petit Mbaye?
Dara xewu ci. Sénégal yi ñun ñëpp war a bëggante. Alioune Petit Mbaye xëy na ngor sax a tax mu dem, Gore ak dignité am, parce que li ñu ko doon jiiñ ci ñaari diggante ñaari banque matul 100 millions. Ñun ñi, ñun ci ñu bëri, ñun ñu ngi ameel banque yi presque ay milliards wala lu jege milliards. Dawun xëy na na procédure ba demee woon, ñu porter plainte. Bi ñu porter plainte, plainte bi egg tribunal, ñu dóor ko mandat de dépôt, mu toog 3 jours, ñu jox ko liberté provisoire, ni ko di xaar jugement bi. Muy gor rek de ragal ni su delloo tribunal xëy na ñu jàpp ko, mu am occasion génn génn bañ a tey ñëw, ndax ragal gàcce. Mais du lenn lu fi jar muy daw, parce que li koy jiiñ dépensé na ko fi ba tàyyi ci nit ñi, tëgg fi ay combat yu mag et tout ça. Nattu daal na ko ci nattu nag mooy li may wax rek, dee ak nu ma ko tuddee woon sànq, dee ak kaso. Nattu la, nattu Yàlla la, jombul kenn, jombul kenn. Dee ak kaso. Tëdd na fa, toog na France presque 14 ans. Ñëpp xam ko Alioune Petit Mbaye aussi, nit ku humain, ku baaxoon, koo xam ni vraiment doon rendre service réewam. Man ma am occasion bi ma toogee, yàgg naa ko bëgg def et tout ça, mais keroog bi ma toogee ak président, Yàlla may ma it xel meeg xol bi mu dikk ci sama bopp instinctivement. Ma wax ak président ni ko: président, mais ñun dañoo am cas boo xam ni la Sénégal gépp mettre lu nañ ko, muy kaaw Alioune Petit Mbaye. Président sax il était surpris, defoon na ni sax loolu que yëpp dalul Petit Mbaye. Mu ne ma lan la, ma expliqué ko, mu ne ma nekkoon lu mu ci yëg concerné wu ko.
Njiitu réew mi yëgul woon loolu yëpp.
Lan la dafa yëg yow ni yaa ngi toog sama kër, dafa yëg ni yow am nga mbokk mu am problème wala am nga mbokk mu dee démb wala bërki démb. Dañu bëgg ñëpp réew mi lan lañ ko bëgg a teg jinne. Ñun ñi nekkoon ak moom yëg nañ ko, ñun ñi mu loolu intéressé yëg nañ ko. Am na nit ñu bëri ñoo xam ne yëguñu ko, mais bi ma ko waxee wax ko ni mu demee, il a été très conscient, très humain, nit nee ko mu ñëw, amul benn problème. Te Petit Mbaye su ko neexoon ñëw depuis 3 ans, parce que prescription am na ci affaire bi. Mais bañ gàccee gi may wax rek, ndax góor la. Am na ñoo xam ne nag tey su doon ñoom ak tëdd ci kaso bi ak naan ci ndox bi la ñu yemal, kaso du dara ci ñoom. Affaire bi loolu rek la ju ci li ñu war a def kay mooy ñaanal ko moom mu dellu seeg jàmm, ñaanal njabootam, ñaanal le président Macky Sall ci geste boobu.
Déggante ngeen,
Toujours ñu dégg biig rek ci mujj ñu ngi déggante.
mën nañ jàpp ne dans peu de temps.
Dans peu de temps mu ñibbisi, day dafa toog di inscrire ay doom, ñaari doomam yu am bac ren, muy toppatoo seen inscription, après day ñëw. Nan yéenante jàmm. Petit Mbaye bu nekk France lan lay gêner ki nekk Sénégal? Même su defoon erreur, même su defoon erreur, il faut ñu bëggante, il faut ñu yéenante jàmm. Pour quelle raison ñu bëgg ko def cas li tax muy ñëw, su ñëwee lii, su ñëwee laa, pourquoi su ñëwee lan lay wàññi sa doxalin, lan lay wàññi sama doxalin? Tant que tàmmunu bëggante, du ñu jóg ci problème. Toujours nga gis nit ñuy dox fii, nga xëy suba ñu ni diw dee na, nga topp non c'est pas possible, pourtant démb rek ñoo taxawoon fii di wax. Xam nga lu ko rey? Xol bu bon. Xol bi mooy xasante xasante xasan ba dee mort subite. Il faut ñu jéem a laabal suñu xol yi, baaxal suñu xol yi. Tant que yaa ngi bañ Gaston wala di wutal Gaston sa xalaat yëpp pour Gaston nekk ci musiba la, man nga koy misère. Ngay gis foo yeewoo gis Gaston di jëm ca kanam, man nga koy souffrir ba xëy ni mes ñu topp ko, pourtant démb fi la jaaroon. Man mii tant que maa ngi lay yéene lu bon, di la gis yow fu ñu la fekk yaa ngi leer, yaa ngi karab karab di jaar ci yoon bu baax, mën naa koy souffrir ba xëy ni mes. Nan jàmm, nan tàmm bëggante. Soo déggee dara ci sa moroomu jullit, ci sa moroomu sénégalais, nga def ci lu rafet, wax ci lu rafet.
Balaa ñuy jeexal, foofu ñu ñëw si lii Balla Gaye Gris Bordeaux ñu koy xaar le 7 août, ndax mën nañoo xaar fi mu toll nii la war a yemb yëpp yemb na ba làmb joojee ñu mën ko amal bu soobee suñu borom, ak jamono gi nga xam ne moom la ñu nekk ak nawet geeg yooyu yëpp, dëkk bi si li mu nekk jamono gi coowal élection yeeg yooyu, ndax yaakaar nga ni bis googee dina mën a déroulé wu si ni
Xam nga nag su neexee Yàlla yonent bi, affaire nawet bi nag moom ci lay yëgee. Baykat yéenu gën a gëm Yàlla, ñoom ñuy jëg seen gerte suul, du xam ndax dana tawam du taw. Nit day gëm Yàlla. Ñun dañuy ñaan Yàlla samedi, dimanche Asamaan si leer, ñu bëreeku nawet bi nag, Yàlla defar mu nekk sunu ba mbégteeg sunu bànneex askanu monde bi yëpp, parce que taw dafa baax ci réew. Mais bis ba dañuy ñaan Yàlla, Yàlla leeral asamaan si le temps que loolu am, parce que ñooñu dañuy liggéey daan ci seen doole, ñëpp ñibbiwaat seen kër ci jàmm.
Gaston, amateurs yi yóbbante ñu nañu bëri na ngeen jël seen koppar jox ko bëri, ngeen jël ay millions, ni nga ko waxee, lépp banque yi def lépp ngir béggal askan wi. Mais bu ñu ñëwee ba si làmb ja, yow mi nga xam ne yaa ko tëgg doo satisfaire, ñi bàyyi seen yëpp ñëw duñu satisfaire. La ko war a moo di duñu gis làmb ja nga xam ne moom lañ fa gis, léewatoo la ñuy def avertissement wala quatre appuis. Est-ce que tey jotul par rapport ak si loolu ngeen def si taxawaay bu mat sëkk? Et yaakaar nga ne làmb Gris Bordeaux ak Balla Gaye mën nañ see xaar ñu bëri lañ ñuy xaar si bis boobee ñu def ko ñoom ñaar?
Moom la ñuy ñaan Yàlla ca am naa ci yaakaar. Tandis que nag ma ñëw ñu fay ay mbër ay 100 millions, 80 millions, ma ñëw toog am ci déception wala keneen am ci déception, kooku lu ma ci man mba gor gi non waaw ma mais non ba tey su yàggee su ma tëggatul ñëpp mu nekk porté ñëpp préjudice.
Yaa leen tëgg, bu yàggee dootoo tëgg,
Mais man li ma war a def.
mais boo ko tëgg làmb yi te du nekk.
Waaw, mais li ma war a def maa ngi koy def. Li ma war a def, yow ni nga bëggoon a mel ak fu nga bëggoon a àgg àggoo fa. Ni nga bëggoon a mel ak ambition bi nga am sa bopp àggagoo fa, Yàlla na fa Yàlla àggale, mais àggoo fa. Yàlla mooy dogal. Man li ma man mooy fay, def organisation, fay li ma war a fay lépp, ñëw toog, ñëpp dugg di yaakaar làmb ju réussir. Ku fa nekk nag di tricher wala def yu kenn xamul, kooku du sama ressort CNG de lutte la. Bis bu ne nga gis làmb tas, ñu ni CNG dagg na mbër 10 millions, dagg na mbër 4 millions, dagg na mbër 3 millions.
Ndax yaakaar nga ne làmb ji dina am visibilité boobee tey si élection yi ñu jógee yooyu yëpp naam est-ce que yaakaar nga ni nit yi dinañ ñëw seetaan si làmb jooju?
Tey la koy gën a am tey. Làmb Làmb ji kuy billet yi sax léegi mu jeex, ndax commencé na ko jaay depuis le premier, billet yi léegi mu jeex. Làmb ji ñëppay ñëw, ñi ci des ñëpp dem seetaan ko seen kër. Heureusement que am nañu sponsor bu mayee làmb ji pour ñu seetaan ko en direct ci Sen TV ak ITV ci TNT bi. Ñooñu ku mën la seetaan nga dem seetaan ci sa biir kër. Mais li wóor ba wóor mooy làmb ji moom, Gaston rime avec organisation et méthode. Gaston musula, kenn musula dégg ci làmbam faay. Tey ci suba ba 14 heures ñu ngi ak gendarmerie ak police ak sapeur pompier di réunion.
Sa méthode bi nga doon def PPV boobu nga xam ne dañ doon fay ngir mën ko seetaan day wéy ba tey wala site internet it dinañ di nga ko bàyyi nit ñi dem?
Benn site internet du fa dugg. Pour quelle raison ngeen taxaw lan ngeen site internet, site yi nga xam ni 1 million de site ngi ci réew mi léegi, borom téléphone yi ñëpp site lañu. Daa wut leen neex man pour yàq sama liggéey. Bi may fay samay 100 millions da ngeen a ñëw cotiser ci. Def leen ni ay 2 heures ak yooyu defoon. Li tax mënu leen a cotiser yéen site yi ngeen tëgg làmb ba xam la nekk ci làmb pour wut leen neex wala pour bëgg ma naa fexloo wala yu kenn xamul. Man je suis kooku du Gaston. Làmb ji ñi koy képp ku ci jéem a génne, même télévision yi koy filmer en direct, seen nu mu tuddati, seen site yi su ko génnee ñu coupé leen. Yooyu yëpp dafa nekk ci contrat bi. Benn site du ko génne parce que làmb ji pay-per-view la ci diaspora bi. Kenn du ko génne. Da ngay faciliter leen nit ñi seen tâche. Yenn yi sites yi def sàcc la, parce que fekk yi fi jàmm nga jël ko di truc, moo tax ñoom ñëpp la ñuy bloqué. Ku ñu ci bloqué man du ma baale de toute façon. Am na ñu ne bloqué woon 4 avril daaw ba ren, 4 avril lu daaw ba ren am na ñu ne bloqué, am na ñoo xam ne seen liggéey yàqu na ci. Du ma ci baal kenn parce que sàcc lañu. Il faut être correct. Ñun dañu débourser suñu xaalis, dañu fay liñ leen ci mayeku si néew avant làmb ji ngeen jaay ci am seeni vue pendant des mois, am nañ ko ci. Après làmb ji lu ngeen ci am, am leen ko ci. Mais jour làmb ji ñuy jaay dañuy protéger suñu yëf ba mu mat sëkk. Ku ci dugg ci saa si depuis Londres lan lay bloqué, yàq sa liggéey, nga nekk yi wër di ñaan ak teyu ma ko, damaa juum ak dan maa réeral ak dan maa juumloo. Kenn juumlowul kenn.
Ndax loolee du mën a rey làmb ji?
Lu ko rey le contraire. Làmb ji kenn mënu ko rey. Yéen kay yéenay dee xëy na, ndax kuñ ci bloqué sa site un an, 2 ans, yéenay dee. Làmb ji moom kenn mënu ko rey. Koo jéem a rey dee, koo jéem a yàq-yàqu.
Jërëjëf Gaston, mën nañu wax ne l'émission tire à sa fin.
Jërëjëf.
Am waxtaan bi amoon na solo bu baax a baax.
Xaw nañ ci waxtaan wala nag ñu waxtaan si yenn mooy, waaye jàppale ne lépp du Du leen lu du ne askan.
Ah non, kooku c'est du Gaston. Non, dire que c'est du Gaston.
Jërëjëf.
Voilà.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, maa ngi leen di gërëm.
Jël ma micro baax a baax.
Parce que yii yëpp dafa baax dans la vie, surtout conseil bu ma lay jox la di ko jox sa morom journaliste. Il faut accepter les critiques. Man mii dañ may saaga, dañ may yekk lu ne ci sama alal, ci loo xam ne man la. Tey télévision yi am émission yi, ñoom ñëpp am nañu émission lamb, rajo yi ñoom ñëpp am nañu émission lamb, jël ci ñoo xam ne ay communicateurs traditionnels ay nekk def ci làmb ji, ñu ciy liggéey di ci gagné seen xaalis. Su Gaston osé wul woon en 92, loolu du fi am, parce que benn jus du fi am bu nuy war a séddale. Donc il faut ngeen nangu critique. Gis nga critique, maa ko tey di leen critiquer, man di dal ci seen kaw. Parce que Man damay nangu critique.
Yow it foog nga nangu critique.
Man maa gën a nangu ñëpp critique. Man defe naa ne li ñu may critiquer maa ko gën a nangu. Gisoo keroog dañu invité Serigne Bara Ndiaye, maa ngi ko déglu ci defe naa 2S ci émission bi Ngoné boobu, confrontation bi ni ko waaw yow xanaa xam nga Gaston, mu ne ko Gaston be xuloo nañu benn yoon sax, mais li ma faawee Gaston, Gaston du porte nit plainte, moo koy fajal boppam. Soo ko critiqué dana accepter critique bi, mais moom it su la critiqué na nga ko accepter. Man du ma porter kenn plainte. Ku ma sosal, am naa accès ci média yëpp. Accès bi ma am ci média yi yéen sax amu leen ko ci. Ku ma sosal ma tontu la, ndax man fa ma juddoo war naa xam naa ko, juddu bu rafet laa juddu, di laman ndànd, di tagg sama bopp, xam sama bopp, liggéey laa xam. Bi may wàcce Ndakaaru gii, ñaari ginaar laa fi indi ak ëmbu gerte, ñëw doo indi loon ko sëri ci sama rakku papa, sama magu papa. Liggéey laa xam, liggéey bu ne def naa ko, ambulant naa, def naa lu ne ci Ndakaaru gii. Moo tax toujours may wax ambulant yi góorgóorlu leen, y a pas de sot métier. Ñoom Djily Mbaye, ñoom Ndiouga Kébé, tous ces anciens milliardaires ñëpp jaar nañ ci ambulant. Bu nu kenn xeeb dara, nangu leen critique. Bu leen seen micro bi ngeen téye tey, ëllëg mën ngeen dem ba téye télévision bu ngeen moomal seen bopp. Mais nag ci kaw ngeen am xol bu yaatu, xol bu laabiir, xol bu yéene nit jàmm, parce que ku yéenewul nit jàmm, Yàlla du la defal dara.
Jërëjëf, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, rawatina Gaston Mbengue mi nga xam ne tey moom la ñu seet si woon, seexu nag moom waxtaan ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu génn, rawatina làmb ji nga xam ne moom la nar a tëgg dimanche ci diggante ki nga xam ne moo di Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Mbégte la ñu am, waxtaan bi amoon na solo, parfois mu am xëccoo, waaye jàppale ne yëpp du lenn lu dul ne saa su ne jox askan wi lu ñu bëgg, rawatina li nga xam ne moom la ñuy laaj ñu jox leen ko. Jërë ngeen jëf. La Dakar waa 221 suñuy yitte la di la jaajëfal, jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon toog ñuy suivre. Jërë ngeen jëf.